Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, rawatina ñi nekk ci As-Samadiyya, ñi koy déglu ci rajo bi ak ñi koy seetaan ci télévision bi ak ñi ne ci groupe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax tey ànd ak yéen ci bisu sunu wayjur, sunu nijaay, sunu soppe, sunu sang, sunu lépp, Cheikh Abdul Qadir. Xam naa ne man daanaka rek duma ci mat seere, waaye nag lu ñëpp gisandoo la, lu ñëpp xamandoo la. Mooy moom daal buñ ko doon misaal dañ naan mooy modelu dëgg-dëgg jullit. Boo bëggee xam ne ab jullit di mel dëgg, xoolal Sëñ Abdul Qadir. Sunni yi la woon, ku doon dund tasawuf la it, ku doon dund ak taalibe la it. Te boo waxee ñaari baat ñett rek nga xam ko ca. Bu ngeen xoolee waxtaan yi muy def, li muy gàtt gàtt, dana wax ne ngeen jaamu Yàlla ci sunna si yonent bi, te di déglu ndigali Sëñ Tuubaa, bàyyi ay tereem. Faw mu tudd ci sëriñ bi, faw mu tënku ci sëriñ bi. Te ku taqoog moom tuuti itam, jaxasoog moom, da nga xam pas-pasam bu dëgër, bu sori, bu xóot diggam ak Sëñ Tuubaa. Te loolu doy na sëkk rek. Doomu Sëñ Tuubaa ju ne nim la defoon, di wut ci yow Sëñ Tuubaa, di dàkk bëggug Sëñ Tuubaa ci yow, di la fekk si. Boo dee ku ko mag, mu wutal la waxtuum lay siyaare, comme ni mu defoon Cheikh Moustapha, alxames yu jot mu dem siyaare ji ko, fanaan fa, nemmiku ko, bu xëyee ajuma dem Sëñ Fallu, door dellu Gede ba nim ñibbisee ci biir dëkk bi. Waaye ñi nga xam ne ñoo tolloo it, sorente wuñ ay at, liñ magante bariwut, ñoom it ñam ca mag it teewut da leen di fekk. Ku mel ne Sëñ Souhaïbou bi moom, mes na ko dogal ngànt ndax lim féete woon ci daara ji, waaye teewut alxames la ko wutaloon. Lu néew la fay ñëw bis bu dul bisu jàng, bisu jàng yi, waaye daw fa gëj mukk, du mën mukk ñaari weer ba ñett yu ñum ñëwut yenn fa ba ngoon. Noonu la koy def Cheikh Abdoul Ahad, noonu la koy def Sëñ Saliou. Man ni ma sama yónni Sëñ Saliou di ko yëgal ne dana fa ñëw alxames, waxtu ne ma di ko nettali. Noonu la koy defee ci ñëpp, ci góor ñi ak jigéen ñi, waaye noonu lay siyaaree barab bi gaa ñu baax ñëpp fu ñu mën a ne ci réew mi. Waaye noonu lay demee ci Seex si, ku ñëwut sax mu dem seeti la, te du ca xool dara, du ca gis dara. Moom da koy jàppee rek jokk bokk liggéeyal Sëñ Tuubaa ci jaami Yàlla yi ak njabootu Sëñ Tuubaa gi. Ba mujj nag xol yëpp ànd nangul ko. Man damay wax ne moom laa xam ci koo xam ne amutum noonu, benn noonu Sëñ Abdou Khadre am ko, ñëpp ko bëgg, ñëpp ko nangul it wilaayam akub cëram. Man mii rek sama ñàkk solo, sama xeebu, sama doyadi, nga xam ne duma dara, waaye may na ma ci boppam. Danaa dugal photo bi. Photo bi sama ngéntel taaw soxna May, 88 la, mars 88. Dama ko wax mu ne maa koy tudd si, muy bis bi jëkk ci koor, xam ne koor la. Daa jaar Sëñ Souhaïbou, biñ ko ne Sëñ Abdou Khadir fi ñëw, da koo jaaxal sax, ndax moom da ko daa gane si, waaye jékki-jékki ñëw rek, xamu ko, miinu ko, dafa def sax dañoo jaawale lu ko waral. Ñu ne ko mooma de. Mu egsi, mu ne ko Abdou Samad laay dem ci tuddam moom. Mu ne ko ah, waaye sëñ bi loolu ëpp na di, mu ne woon a yeble rek. Mu ne ko déedéet, waxoon naa ko nag maa koy tudd si, xanaa soxna May de amagu fa. Mu ne ko ah, foofa kay disu la fa wutal tur, foofa kay bu fa amoon it kenn du la fa wutal tur, yaa xam noo koy tudde kay, loo koy suñu yoon wu ci. Bég ca lool moom it, bett ko lool, mu daal di ñëw. Fekk na booba soxna Maam Boussa mu Sëñ Abdou Samad miñ ma tuddee, moom la ma Sëñ Abdou Lahad féetale woon ci noonu ñuy def, nga xam ne wàcceloo li ñuy wax wàcceloo.
Mooy waajuru sëñ Seexuna mi. Bi mu egsee, soxna Maam Bousso yor doom ji, muy bëgg a tudd, ma junj ko ne ko soxna Maam Bousso mii de moom la ma sëñ Abdou Lahad boole loon, moo koy wàcc. Mu ne waaw, waaye soxna May laa koy tuddee. Ma ne ko tubaarkalla Mbàkke, tubaarkalla, nun kay amuñu tur. Gannaaw bi laa door yëg ne wax na jeg sëñ soxna, mu tuddee ko soxna May. Loolu lépp day wone rek lim doon ci man, ni mu ko jëlee, nga xam ne man sëñ Abdou Khadir dama féete wet gu ne, ni mu doone sama waajur bokk ak sëñ soxna bu sëñ Tuubaa, ni la waajuram soxna Aminta bokk ak sëñ Mbàkke kan ndey ak baay, sëñ Mbàkke jur sama waajur wu jigéen. Kon moom day sama nijaay. Waaye yooyu yëpp nag ma jaay ko jënd ko taalibe, teel koo bëgg lool, teel koo sopp lool, mu may ma ci bopp loo xam ne kooku miin xam nga ko. Yàlla def na waxtu ma saa ñëw ko sëñ soxna bu maay sës ci moom di ko defal muy jàpp, maay ànd ak moom ci jàkka ja, maa koy toppatoo ba mu dem. Waaw, bu mu fekku cib tukki rek lépp maa koy def. Waaw, kon nag damaa amoon ci moom tawfeex, mu jegeel ma boppam, may it ma mën koo laaj laaj yu bari. Waaye daal xam naa ne mënuma cee sori daal, mënuma cee sori, waaye daal li may ñaan ñëpp daal ñu ànd joxal ma ko addiyee alquran ju doy, xasida yu doy, salatu annabi yu doy, lixlaas yu doy, te ñëpp ànd fàttali ko, waxtaane ko, ndax waxtaan wi da doon a jëriñ, da doon a jëriñ jamono ji. Laaj na ku mel ne Sëñ Abdou Khadir ñu tegaat ko di ko waxtaane waat, ñuy roy ci moom, ci jikko yu rafet, ci bëgg mbokk, ci rafet njort, ci baax, ci mbaax rek, ci mbaax. Yal na ko Yàlla fayal te taas nu ci barkeem te ñu yàgg koo màggalal. Di nuyu Serigne Cheikh mi nga xam ne moo ne ci bopp bi te doon kilifa gu jub, gu baax, gu dëggu, ànd ak rakam ñoom ñépp ñu topp ko, ànd ak moom di déglu Cheikh Mouhamadul Mountakha, di rafetlu seenu doxin lool nag, lool seen ànd bu rafet ak seen tënku ci ndigal. Maa ngi nuyu rakam yëpp, di nuyu taalib Sëñ Abdou Khadir yëpp, di nuyu bokk yëpp. Jërë ngeen jëf, ñu yendu jàmm. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu.